Tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk, mu di génn ko ruux. Foofu ruux di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xamul ku dul suñu borom. Ndax bépp boo xamee ne ñaari baaraami day tànk commencé na sedd ba yaram bi di sedd, mu diis gann, feqalikoo bu ci boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana weex wextan woo xam ne mu dees koo misaal. Ndax ñaari cosaan fa daje. Jëmm ji nga xam ne ban la, ci suuf la dëkk, waxtu wu dee xewee day dellu ñu bi suuf fu mu dëkkoon. Ruux nga xam ne minal mala illa la ca alamul malakut la bokk, day dal di gendik moom it jéem a dellu fa mu newoon, fa mu jóge woon, muy asamaan ak mala la ca la guddi ca la guddi. Loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan. Booba ruux gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon, jëmm ji itam war a jëm ci suuf, moo tax muy diis dem, moom la ñuy gas suul. Ñoom ñaar seenu teqalikoo lu mat di xalaat la. Waxtu woo xamee ne ruux gi tàmbali na di génn ba fa muy génne, doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar-jaar yoo xam ne dana mat 10,000 jaar, waaye yoo xam ne benn bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junni at, doonte gaawee na ci nit ñi ne genn ko bët itam. Foofu la mat ne xalaat. Daan bu demee ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën, waaye wax ñu leen a xamal ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp te xet li jaam ñi indi leen, leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam màggu suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def, lu ko soob mu def ci moom te dara du ko ca dikk. Ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu, di xalaat taxawaayam ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne mooy almalikul jabbar, nga xam ne laa mu'aqqiba li hukmihi, lu mu xas ba àtte keneen dootu ko seet, ala kulli shay'in qadir, lu nekk la man dara tawu ko, te ragalul kenn, yéemul dara, xeebul dara. Nguuram gi bépp pepp suuf bu nekk fa mu tegu xam na ko, mu tegu la fa làq xam na ko, xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi, malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi, lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na muy mujj ak lam ca namm, lépp di lu teew. Te suñu borom sàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu màgg ci loolu le. Kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku, dana xam ne jaaxle googu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ. Ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu sadiq, daan ca àgg. Ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte, am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ. Naka noonu taalibe bi itam am na ay charte, am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi, mat teggin yi, bu ko defee sëriñ bi nangu ci biir ak ci bitti ak njëbbalam. Yooyu nag ñi ci nekk bari gi bari ngir ñoo mën ko waxtaane, waxtaan wi dana war a yaatu. Li ci nekk rek moo di ne am nañu ngant loo xam ne dafa dab ci fan yii mu di am wér bi. Waxtu woo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek dal di am ñu ak bopp buy metti. Noonu ñaan Yàlla na suñu borom saafara.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu itte woo woon na tërbiyee jaam ñi, maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom, lépp luy waral ak texe bi ci ñoom mu dindi ko, dugal ci seen xol lépp luy tax a texe, moo di sopp Yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi. Mu xam le itam ne xet ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko. Mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara defe, ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp, dara du la manqué ci sa zaahir, dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee. Sëñ bi lim fi nekk lépp ba lim fi jóge, jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon. Daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng, daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi, di leen xamloo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane, di leen ko wattandikuloo. Daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete. Daf daan joxe ay misaal yu bari di waare. Dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu baree baree bari bari la. Daañu faral di dégg ñuy wax ne bu mu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari, benn ci mu di bu murit yi baree di dem te duñ leen xam dawa ñu leen ñu def ñu mbëri lamb yi daan def boobu mooy di watu ay pax ak giri ak ay faaraara yooyu le. Waaye biñ demee ba sori, xam ngeen ni àll gànnaar mel mu réer, fekk na nag sëñ bi mas naa taxanlu Matt mu baree baree bare jekki ba benn bis jant so, mu dajal ñu ko ci pénc ma ne nañ ko taal. Buñ ko taalee jëneer ba rëy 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 ba fotol di ko seen. Bu njël daataan jot, gaa ñooñee watu woon watis yooyu juróom ndër yi ak si ci suba si biñ nuyoo, muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def, te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal. Bu mu leen laajee ne leen mu yéen na ngeen def ba ñëw, ñu ne nun de dañu nuru nuru loo nag gaa ñu sàggan ñooñu le. Mu ne ngeen def nag ba xam béréb bi, ñu ne ko nun de safar woowu ñu taal woon moo ñu gindi. Mu dal ñu leen ndaxam fépp fu réer safara lay gindi. Fu ñu koy waxee benn lu mel ni wunk dox ca kaw tub ba, ñu defee ne wunk la. Biñ ko dóoree ba mu daanu dee, ñu xool ko nag fi kat ci ndax la duut. Mu ne ndaxam lépp loo bëggul ko la jaawale moom bul nurul bu ko niru niru loo nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp. Loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp ku niru niru ay nit yaa ñoom a bokk, al mar'u ma'a man ahabba. Loolu lépp sëñ bi daf ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooy boppam, ndax jëmmi doomu aadama lu Yàlla diisal la, def na ci biiram lu diis lu am solo. Waxtu bu ko jaaralee fu mu warul a jaar, tooñ na Yàlla tooñ bu rëy, ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey, bind jëmm ji mu roog jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, def ca xel, def ca xol boo xam ne ndabal xam Yàlla la, di ndabal leer. Nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la, jëfandikoo ko ci loo xam ne lii luy naqari Yàlla la, tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci Yàlla. Kon sëñ bañ na kuy nuru nuru ku sàggan. Bu jógee ci loolu, taalibe bi xam na, war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk, mënu koo matal. Tax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom, du alal, ab liggéey la, ab yen la, ab coono la. Képp koo xam ne jàpp nga ko alal, bu keroogee da nga xam ne njuumte la. Ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow, boo nangoo addiya lekk ko, bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñaqu gor woowu nga lekkoon, da nga am tiis woo xam ne da nga rëccu rëccu goo xam ne rëccu du ko mën a weesu. Bu fekkee ne rafet njort la ci dugal, wala da nga wayafal mbiri Yàlla, wala da nga gàtt xel, wala da ngay toppandoo. Ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi, amul ab añam ëllëg, yewi woo ko mu seeti feneen, nga gàllankoor ko ba yomal xiyaam, amuloo loo ko fayee, bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow, dana jël xàqam ci yow de. Ndax Sëriñ Tuuba wane na ci Masalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel. Sëriñ bu mat sëriñ, taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male, du ko campagne, du ko propagande. Fi mu ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yéwénal mbiram, te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxee mukk. Loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko, waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam. Ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko, lu waay baax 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 boo ko taggee fi moom, donte moom xamoon na ku baax la it, mu naqari ko. Waxtu woo xamee ni wacc nga ko pare dem wuti feneen mu am naqar. Nee na nag kooku alkande dal na ko, ndax bu fekkonte ne muccub jaam bi rek ko itteel, kon mucc gi na ko amee ci moom, na ko amee feneen, ñoom lay yemale képp, wala yu baari bir ci xaalihi abad. Loolu tax Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ak lan moo leen di musal, ak ki war a jëm ci Yàlla lan moo koy àggale ci Yàlla. Ni mu daan tarbiya, daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam. Bu fekkee ne dafa rëy, lan mooy dindi rëy gis? Bu fekkee ne dafa tàyyel, lu koy lanay dindi tàyyel bi? Bu fekkee ne dafa bëgg àdduna, ana lan koy dindi? Bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja, lu koy dindi?
Ba raggi xol yi jeex. Moo tax mu daan xiifloo ñii, di leen marloo, daan taral seeni jëf, di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci sa xol lu ko waral, di leen xiir ci ñàkk, di leen liggéeyloo liggéey bu met, loolu lépp ngir wulli leen. Ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir, boo ko dee xool mu mel ne der wu ñu tëbëj ba mu nooy nepp ak der bi nga xam ne dañ koo fees rek wacc ko mu wow, noonu ñu wutee. Mu di leen bu max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràgg, ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen boroom, seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci Yàlla, mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc. Ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fi mu toll, bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lëf mën na koo fàbbi, lëf mën na koo wàll, dañ leen daan ber. Noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi, ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara, mu ne la déedéet, jihaar yi nga daan jihaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy, léegi li gën ci yow mooy bu la àdduna gis, bul gis àdduna. Ndax nit dem na ba jag, defe ne sotti na, mu won fa gannaaw la mu doon def, dugg àdduna, jaxasoog ñeneen, ñu soppi ko ba wëlbati ko, dindi lañ ca defoon, yàq ko. Loolu la nag, képp ku ko mun la fegul sa nit dese nga. Daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la àdduna, sonal na la. Kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi, nekkul lu woyof, nekkul lu yomb. Lépp lu baax laaj na coono, laaj na muñ, laaj na sonn. Te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko, te nga mucc, nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa, sax ci, na nga seet lam daan digle ak la mu daan tere, nga wattandiku lam daan tere, def lam daan digle, te saxal sa xol ci Yàlla ak yonent bi ak moom. Képp koo xam ne woyofal nga ko, woru nga. Sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon, yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam. Taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko, mënuñu ko ak lu ñu mën a def. Matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu Yàlla. Gis boo ko gis, boo toogee balay jël ci yow di la xiir ci lu baax, di la bañ loolu bon, dana mat diir bu yàgg. Loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar. Sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmmonte toog sharia ak xaqiqa, lépp loo xam ne Yàlla màggal na ko, jox na ko cër ba ca war. Téere yi dañuy wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Wali dana am ak jege Yàlla, amuk xam Yàlla, ba Yàlla xamal ko ak muccam, mu mën a musle itam. Waaye xam Yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara. Sëñ Tuubaa moom kaamil la, te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam Yàlla, leer xam gi du ko gënd mukk ba mu sàggane dara ci àttey sharia. Ndax lépp lu Yàlla màggal, yonent bi màggal ko, wala Yàlla digle ko, daf ko fonk, fonk goo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu. Warmaal na ki ko bindoon warmaal goo xam ne jéggi na dayo, warmaal na yonent bi warma joo xam ne jéggi na dayo, sopp na leen itam sopp goo xam ne tax na léppam di texeel. Itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono, matale na lépp. Li ñu naan mujje woo ko mu réer, Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer. Lépp ma mat, lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mat sëkk, jox ko xàq ja ci war. Waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko, Sëñ Tuubaa warmaal na yonent bi war ma gu rawanteeg, gu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala Yàlla fonk ko, mu woyofal ko. Loolu moo taxoon ci zahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yii lu yéem jaam ñi la. Dañu wax ne nag kon mbaam bu ŋaaxee mbaam doo nga koy tontu, xaj bu mbawee xaj doo nga koy tontu. Kon nag képp ku woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo, war nga fonk zahir ak baatin, war nga góorgóorlu ci sa zahir, rafetal ko, rafetal say teggiin, matal sa diine. Daan dem ci teggiin ak li ci Sëñ Tuuba bind ak lim ci wax bu ñu demee tuuti. Kon li war murid bi moo di Sopp sëriñ bi ba jeex takk, ndax Sëriñ Tuubaa nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ, waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran daf ne ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina. Yow du caa génn koo sopp rek dal koy mën a texeel, waaye ki Yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe. Moo tax niru boobu nga xam ne xeetu ki topp ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba Yàlla dooli leen aw yoon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al arwaahu junuudun mujannada, roo yi ay lël ay kuréel la yu suñu Borom boole. Lépp loo ci xam ne lii suñu Borom wanale na leen, gëndale seen diggante, dañuy doon benn. Boo xam ne ci féewal na leen dañuy féewal, ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer, leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëmax ku ñu xañ. Kon Sëñ Tuuba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku Yàlla yërëm. Moo tax te it ak leer goo xam ne gii day bëmax képp ku war a texee bi. Moo tax mu ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba, képp koo xam ne soppuloo ma, suñu Borom bind na sa texee di ci àlluwa ji nga xam ne lu mu ci bind du ko far. Suñu Borom itam may ko mat goo xam ne fu ko jaam ay ci moom woowe mu wuyu la, may koy sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote, boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku. Murit bi kon daana sonn waxtu jamono bépp, dundam bépp mu di ko liggéey, te du tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeem yowmal qiyaam. Ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xaqam demee ak sëriñ bi, dana mel ne day julli mu topp ci moom, sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog, ndax gàttañ la gi mu gàttañ li ci xaqam. Mu rawati nag jamono ji nu toll, tax sëriñ bu mat sëkk benn gendu jamono du ko fàtte mukk taalibe, lu taalibe yi bari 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 bari, jamono bu nekk dana fàttaliku ku nekk, dana yër xolam gis la ko cay lot ak la ko cay jëriñ. Taalibe bi nag day nelaw ba yandoor fàtte ko, fàtte Yàlla, fàtte yonent bi, fàtte sëriñ bi, te mooy wasilaam bi koy àggale ci Yàlla. Kon li koy jëriñ mu ngi tàmbalee ci wattandiku lépp luñ ko tere te jëfe lépp luñ ko digal, te bari ak tuubam fu mu toll di dellu ci Yàlla. Bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iraadati, mooy yoon murit ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa xam le: arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati. Nee na ponk néegub wilaaya, wilaaya mooy lan? Wali képp koo xam ne ci nee nga diw mi wali la, saxal nga ne xaritub Yàlla, saxal nga ne àjjana la jëm, saxal nga ne mujj bu rafet lay deewaale. Néegub wilaaya nag ñeenti ponk yi ko yem moom la Sëñ Tuubaa wax ne ñeent la. Mu ne noppi, noppi mooy bañ a baril tey wax ci lu dul turu Yàlla, bañ a baril tey wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a baril tey wax ci lu dul tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala waxtaane gaa ñu baax ñi, wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg. Ndax dañu ne man samata najaa, képp ku noppi da nga mucc. Waaye wax bu baree, donte li nga wax du bàkkaar it, fàtte nga Yàlla, da ngay daal di fàtte àdduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaame téere bi nga xam ne ci lañu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis tënn, te lépp da nga ko jàng. Te wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq-yàq wax, nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal, nee na dana xalambaay ci xuri safara yawmal qiyaam 70 ci nawet ci baat boobu mu waxoon. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam bi di ko xëcc. Ñu ne ko looy def nii? Mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba, moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko. Kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama, ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc, ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di taas boo xam ne feeg tuubuloo ko ba Yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay des. Kon bu ñu sumtu noppi wa jiw ak xiif, xiif itam dafay lu baax ci nit, liñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ki, waaye wattandiku rek gaay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi, doomu aadama mënu la feesal ndax lu yées biiram, ndax waxtu wu nit ki reggee ba mu ëpp, nelaw ëpp ci soxlaam, te day dal di tàyyeel, day dal di fàtte Yàlla, te reggaay day talal deret, te deret Jooju dugg ci xol bi day fatt leeru xol, day tax du mën a ba taatan leer Yàlla ñuy wëndeelu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu Boroom am na ci jamono yi, ci ay gendiku yi seen jamono bi, ay upp yu muy upp yoo xam ne uppi xéewal la, uppi yërmande la, uppi barke la, uppi yërmande la, uppi leer la. Na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu le. Te xiif nag nee ni moo gën a aay ci bakkan, ndax benn alim bi nee na suñu Boroom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko: "Waaw, yow yaay kan?" Fekk ci yëpp laaj na leen: "Yéenay kan?" Ñu ne ko: "Nun de jaam la, yow yaay suñu Boroom." Ba mu àggee ci bakkan ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne: "Ah, man maay man, yow yaay yow." Boroom tàbbal ko ci xuru safara, naq ko ci, mu am ca 70 at. Bi mu génnee, suñu Boroom ne ko: "Yaay kan? Man maay kan?" Mu ne ko: "Man maay man, yow yaay yow." Mu dellu ko ci ba mu am ci 700 ci safara, mu delloo si ko ne ko: "Yaay kan ak man maay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay yow, man maay man." Mu boole ko xiif 2 weer 10 fan dong. Bi mu ko delloosee ne ko: "Yow yaay kan? Man maay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay suñu Borom bu sell bi nga xam ne yaa moom, man maay sa jaam bu ñàkk solo bi." Ba tax suñu Borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: "Sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun." Soog mooy jaamu Yàlla guddi, wa uzlatun ak beru, wattandiku jaxasoo bu bari, jaxasoo bu bari. Di ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay sart. Nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi, sañu la beru. Bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni warugar, sañu la beru. Naka noonu imaam yoo xam ne day jiite julli gi, sañu la beru. Waaye su dul ñooñu, bés boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la, beru mu ëpp yërmande ci yow, moo lay gën a jegeel Yàlla, moo lay tax a mën a xalaat sa dikk sa Borom wala sa dikk sa bàmmeel wala li nga wees woon ci ay bakkaar, di ko bal ak di ko réccu ak di seet sa ëllëg fi nga jëm te àggagoo ko te xamuloo loo fay fekk, mu tax nga di ko fàggu lu la fay musal. Wa moo tax mu ne: "Wa uzlatun an suyuxin bil isaaraati." Cheikh Ahmadou Bamba di xam ne ba tey yoonu mucc woo xam ne daf ko fiy tëral muy lu fiy def waxtu woo xamee ni sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe, ba ña ca topp lañ daan jëfe, ba ña ca topp bañ dem ba réere ko, lim bindoon des fi di loo xam ne lii ba tey jaam bu ca jaar mucc. Mu ne: "Tariqahum asiratun jaat lawazimuha la budda minha li arbab iradat, fa maqsaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhaati." Mu ne gaa ñu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen Borom, dañoo sàkkal yoon woowu le mu mel ne ak tukki. Kuy tukki am na yoo aajo woo loo xam ne dara mënu caa ñàkk. Loolu lépp mu sàkkal ci tukki jëm ci Yàlla, lu ci nekk mu nirale ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk, la ngay aajowoo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu Yàlla la wala ak fogaru wala ak faggu. Mu ni xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a am nameel nam ma dem ci dëkk sàngam ngir am fa soxla. Naka doon ki nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom mii ak muccam mu ngi ci dellu ci Yàlla, buddiku wacc li mu nekk, caaxaan yi mu nekk ak sàggan bi, jublu ci Boroomam ngir mu mucc ëllëg, mu amee ko dogu fas yéenee def loolu la daal di jaar ci yoonu maqsad boobu, mooy jublu googu mooy jëkk, mooy maa yufdi ila safarin. Waaye kuy dem te xamuloo fi ngay jëm, mësuloo faa dem, aajo woo nga ku lay tegtal. Ki lay tegtal mooy ka cheikhin bil futuhaati, mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu siwaat di wut ku mu yóbbu. Kookale boo àndee ak moom mu di la tegtal, wala mu jàpp sa loxo, wala mu boot la, wala mu tungam la, doo mooy yoon te da nga àgg. Wa zaad, kuy tukki da nga aajo woo yóbbal. Lan mooy yóbbalu ci tukki jëm ci Yàlla? Wax wa tuqaa, moo di ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla boo ko defee, sa xol bi seytaan dana ci ragal a dugg, wala ak duggam dana ko jafe, ndax xol ñaari bunt la am: bunt boo xam ne mooy buntu yërmande, mooy buntu malaakam yërmande, mooy buntu waar, mooy buntu leeru Yàlla, ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaan, mooy buntu bànneex, mooy buntu bëgg àdduna. Waxtu woo xamee ne seytaan du yur na xol bi fekk ci nag keneen ci dugg ci, te mooy li jëm ci Yàlla, day dellu gannaaw, dootu dugg ci. Kon li nga xam ne nit ki kii tukki noonu lay xiife, aajo woo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci. Ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci Yàlla, waxtu woo xamee ne dem na ba yàqu-yàqu yi jamono wala nopp coono coono wala dara sonal ko ba mel ni ci xiif, ragal Yàlla googu moo koy dajji, ndax bu fàttalikoo li nekk ci kanamam day dal di mel ne ku lekk ba suur, maanaam itteem day dal di wér, dal di dëgërati.
Waaye wa zaad wa huwa tuqaa minha silaahu, kuy tukki aajo nga gànnaay. Wa huwa al-wudu alladi yanfi najasaat, mooy taqoo am njàpp. Xam ngeen ne àjjana nag, àjjana yu bari la, dañ ne juróom-ñetti bunt la, waaye juróom-ñetti bunt yi, bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeex ne ci biir. Nit ki mën naa dem ci 100 àjjana, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wëree àjjana nee na Bilaal, ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana, ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk. Mu ne man de yonent yàlla bi, xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu ma wu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat, te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka. Mu ne ko waaw kañ loolu la. Loolu kon saxoom njàpp baax na. Moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko, nee na gànnaay la boo xam ne ji day xeex seytaan, ndax ki nga xam ne dafa ànd ak njàpp, fu mu dajeeg leeru yàlla, leeru yàlla gi dana dugg, te it suñu borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne lii luy fàbbee la. Loolu tax ulama yi di sot, boo jëmee ci wàllu yu nga jàpp, boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak njàpp, boo jëmee ci buur nga ànd ak njàpp. Ndax bu fekkee ne yaa ngi jëm ci buur adduna boo xam ne ku dëng la, lépp luy ayam yàlla dana la ci musal. Bu fekkee ne yaa ngi jëm ci nit ku baax, lépp loo fa fekk ci yiw, lépp loo fekk ci leeru yàlla, lépp loo fekk ci ngërëm yàlla, da nga ca am sa wàll. Moo tax taqoo am njàpp baax, taqoo am njàpp kon moom gànnaay la. Li sëñ bi ne minha silaahu wa huwa al-wudu alladi yanfi najasaati, minha siraaju bi zikrillahi jalla ala, minha almataaya bi himmatin aliyaati. Bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo, ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndam, moo di lamp. Lamp bi leeral yoon wi ci kiy tukki jëm ci yàlla nag mooy turu yàlla, sikkar. Sikkar tudd turu yàlla, maanaam sa gémmiñ gi turu yàlla sax ci, bari na ay tuyaaba, bari na ay njëriñ, te it dana leeral xol. Ndax tudd yàlla, boo seetee ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, nee na sart la ci sa li nga sol na laab, yow ci sa bopp nga laab, béréb bi nga toog laab, nga jublu penku, benn nga ferenk laayu, wala nga def nit kuy julli ni muy tooge nga tooge ko, te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex, ndax xet gu neex googu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu, ak jinne yi nga xam ne gëm nañu yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu kii sikkar di foon gémmiñam. Bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal, te ñaan gi ñu koy ñaanal, ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy, ndax ñaanul malaayika du moy. Jinne yi gën itam bay ñëw di déglu ki nga xam ne mooy tudd turu yàlla bi, moom it ak ñaanam du dellu. Kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu yàlla woowu, suñu borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla bu ñu toogee, bu ñu dijee, bu ñu tëddee, bu ñu taxawee, fu ñu toll rek ñu ngi faral a tudd turu yàlla. Tudd turu yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy làmp ku jëm ci yàlla. Sëñ Tuubaa santaane na ko, mu ni turu yàlla ni mu demee ci xol, mu ngi demee ne ni nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def bant ci pind bi wala ñu tabax koog si moom, goj bi di ci jaar jaar. Xam ngeen ne goj buum la, te buum dafa nooy, waaye li muy jaar ci kawam doj la, waaye jaar bi mu ci faral a jaar bari ji mu bari dana tax mu sàkk ci aw marque, sàkk ci rëdd woo xam ne daf koy gas bu mu xóot. Naka noonu ndox goo xam ne da nga gis muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk, di dal di dal di dal, day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër dëgër. Noonu la tur yàlla di def ci xol fu mu toll, gàtt bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set. Bu fekkee ne nit ki defee ne ko na mu ko war a defee, moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem, ñu saxoo ko te du ko jël ci waxtu woo xam ne bi bu ñu ràññal la, ñi nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan. Kon tur yàlla day raxas xol, di ko laabal, di ko aar itam ba seytaane di ca dugg, di ko leeral. Day barkeel ak dund itam. Képp koo xam ne bëgg nga sa dund barkeel, na nga bari tur yàlla. Daan wax waxtaane xasaayid yi ni mu demee ci tur yàlla. Kon minha siraaju bi zikrillahi jalla ala, minha almataaya bi himmatin aliyaati. Kuy tukki da nga war dara, da nga dugg wala nga war, mu ne li ngay war mooy itte, am itte ju rëy ju kawe joo xam ne ji moo lay yóbbu fa nga jëm. Itte jooju day dolli kàttanu ruu, day dolli rawxaaniya. Mu ne minha tuqaadu bi ajzin wal xisaamu lada ahli tariqati xasmun bil xaqiqati. Kuy tukki da nga war ab dox, moo di yet. Yet bi mooy aaj aj wane sa lot jëm ci yàlla, wan sa borom ne ku aajo woon nga jëm ci moom, mënuloo dara, xamuloo dara, ci moom nga wépp, moo yor sa mbir yépp. Moom ci kar wax koo xam ne borom ngërëm su yàlla gërëm ak si na fi moom it, ngërëm la sax dana ko xeeñ ba mu xam ne fii su yàlla gërëm la. Dana wéy ci turu yàlla Ba jaxasoog boroomam ba dootu xàmmee boppam ak boroomam. Loolu moo tax ci sarkat bi ne: ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruuxaani xalal na badana. Man ki ma sopp ba di ko jaamu, àgg naa ci moom ba jaxasoog moom, ba man maay moom, moom mooy man. Ñun daal, ñun ñaar daal ñoo ngi mel ne ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram, ni moom ak boroomam. Loolu moo tax beneen fii di wax nettali ci wax yi goo xam ne Abu wax daf ko waxoon jëmale ci leneen: raqa zujaaj wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala al amru, fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Mu ne kaas bi dafa set wecc, naan gum ci sotti dafa sell ba ñu niroog ñoom ñaar. Boo dee xool forme bi da nga naan kaas rek a fi nekk, ndox nekku ci. Boo dee xool ndox mi da nga naan ndoxum kese fi nekk, gisuma kaas. Mu ne nit ki noonu la demee boroomam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ne mooy jëmmi boroomam, boroomam mel ne mooy moom. Ndax xolu nit suñu boroom dafa xaw mel ne lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz alluwa la joo xam ne ci la suñu boroom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw. Ñi nga xamee ne seetu, lépp lu jàkkaarloog moom noonu la image seetu bi di feeñ, ni image bi taxaw di feeñ ca seetu ba, noonu la lawhul mahfuz mel. Xolu nit nga xam ne liggéey na ba xolam sell day mel ne seetu. Xam ngeen ne ñaari seetu buñ jàkkaarloo, fu war a ñu nekk ci melaw ñu nekk ci biir seet day dal di feeñ ca seetu ba. Xolu nit ci sell ci wuuteeg bànneexam ak bari turu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk. Nit ki bu nelawee wala mu wéet tudd Yàlla lu bari, gëmm ay bëtam ba dara lu koy delloo si ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam. Seetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog lawhul mahfuz, muy jàng secret yi ca nekk yépp, di jànloog malaayika yi, di jànloog ruuxi yonent yi, di yawmal qiyaam, di jànloog arasa kursi yu, jànloog lépp loo xam ne ni ci malakoot la bokk. Loolu bu fekkee ne jaam bi daf ci àgg ci ak jaamu boroomam, xolam fu mu toll day sikkar. Zikrul qalbi moo ëpp tuyaaba zikrul lisaani, maanaam xol boo xam ne bii day tudd Yàlla waxtu wu nit ci nelawee ak waxtu wu yewwoo. Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan: nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Nee na samay nelaw jaamu Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne amul bokkaale. Nee na sama xol waxtu may nelaw it mu ngi settantal aay Alxuraan yi ak maanaay li ci Yàlla wax jëmale ko ci gën ji nit ak lim ci wax jëmale ko ci jaam ñi ak lim ci wax ci ak waare lu jëm ci bis penc ba wala leneen. Jaam bi dana dem ci loolu ba bu fi jógee, bu dee it day jaamu Yàlla, day julli ci biir bàmmeelam. Xam ngeen ne nee nañ képp ku dee ci jëf ji nga daan jëf jëpp dog na, lu dul doom jëf bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal, wala garab joo jëmbatoon ñuy toog ci ker gi, wala ñuy lekk ci meññet mi, wala jumaa joo tabaxoon, wala koo jàngaloon mu xam lépp loo fi defoon te yiw wa des fi, jaam ñi di ko jëriñoo, loolu moom tuyaabam dana la fekk fi. Waaye lu dul loolu yow mënatoo jëf dara. Waaye jaam bi jëf ba àgg fi moom, suñu Borom dana ko may muy julli ci bàmmeelam. Te xam ngeen ne benn julli boo xam ne jaam bi daf ko def ci bàmmeelam moo ëpp tuyaabay nit koo xam ne dafa dund 1000 at di jaamu Yàlla, mus la noppalu, ba 1000 at ñi dee mu dee, suñu Borom dekkalaat ko mu dellu di jaamooti Yàlla ba amati 1000 at, ñu dekkalaat ko mu dellu di jaamu Yàlla ba amati 1000 at. Kon julli ci biir bàmmeel ku am darajaam, suñu Borom may na la xéewal bu réy boo xam ne amul xiyaas. Mu ne xol suñu Borom li nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuz bépp secret ak lépp luy am ba ba saa di taxaw, xolub doomu aadama suñu Borom daf cee def secret yi yëpp, ab téere la bi xam ne dañ ko caa bind, waaye li tax nit ki du ko mën a jàng moo di nekk gi nekk ci àdduna, ñu tuddee ay attache terrestre, maanaam mbiri àdduna yi moo koy tëkk, mu mel ne béréb boo xam ne dañ fa bind, ngelaw li di sëkk mbind ma ba dootu feeñ, ñu di ci sotti lu lëndëm, di ci sotti lu taq ba mu defub sën, nga xam ne mbind mi kenn mënatu ci gis dara.
Waaye turu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci anam ni ñu ko santaanee mooy fàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma, raxas ko ba mu set. Loolu moo tax xolub jaam bu set ba àgg ci dayob set, borom day xam secret yi yëpp, ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee, nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw, ni ko xam-xam yooyu nekkee, ni ko xew-xew yooyu amagul ni mu ca nekkee, mu mel ne tey jant bi waxtu sowee weer wi, leeru jant bi moo ko leeral. Leer googu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi, xam ngeen ne leer ga ca weer wa, ga ca jant baa ko ëpp. Weer wi leeram di jaar ci palanteer, dugg ci néeg, fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu. Leeru weer wi leeral seetu ba, mu dal di tàpp marqué ci suuf. Xam ngeen ne suuf soosu, leer gi ci suuf si, gi ci seetu bee ko gën a leer gi ci seetu bi, ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa, ga ca jant baa ko gën a leer. Noonu itam la xam-xam yi jaami Yàlla yi demee. Ñenn ñi ngi mel ne fi ñuy seete seen xam-xam moo ngi foofu ci suuf fi nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral, ñenn ñi ci seetu bi, ñenn ñi ca weer wa, ñi ca des ca jant ba. Ba tax na secret suñu borom ci kaw suuf, borom xol bu leer bi ni mu koy xamee, xam ne lépp lu am secret mën nga koo xam sax ci xobu garab yi, nga xam ne ni ñu ko inscrire fa ca lawhul mahfuus lañ ko inscrire lépp loo gis. Suñu borom ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, lépp loo gis ci àdduna, lu mu tuut tuut, lu mu ñàkk ñàkk fayda, mu ngi sàbbaal suñu borom, di sàbbaal màggam gi, mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basiraa ko mën a gis. Ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane gi nga xam ne tomb yi mu def, ni ñu ciy xamee ay secret yi mu lay wax ne dana amee ëllëg, di dëggal borom tamit bi nga xam ne ay petaaw lay sànni, di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak ni ñu féetante lay jële loolu le, nga xam ne moo gën a suufe sax ki nga xam ne mu ngi seete ci suuf si nga xam ne ci la leer bi jógee ci seetu bi ma waxoon, te leer bi jógee ci seetu bi ma nga jóge woon ca weer wa, jóge woon ca jant ba, ki gën a suufee nga xam ne kooku sax nan la moo ëpp xam-xam gisaanekat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu rek. Ndax kooku ci lu mel noonu dong seytaane moo for te fa leer ga gën a woyof, fa la seytaane fore ñëw di ko ko misaal ci yooyu. Kon nag fa nga xam ne moo àgg ci dem ba ñëre ca jant ba, maanaam muy lawhul mahfuus, waxuma la ummul kitaab, wax al imaam mubin, jëlale naa ko, xam-xam ma gën a wóor. Kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul mun la dugg boppam mukk. Kon Sëñ Tuubaa ne min al okaasu bi ajzin wal xisaamu la daa ahli tariqati jazmun bil xaqiqaati. Bokk na ci nga xam ne kii tukki dana ko aajowoo, moo di dokk bi muy tukkootoo, moo di yet yi. Ci tukki jëm ci Yàlla moom, lan moo di aw yetam? Mooy lot gi muy wan boroomam, lot gi mu lot, nga xam ne du jëfe dara ci kàttanu boppam wala ci xam-xam, lépp daf koy wéer ci Yàlla, wan Yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, xaw ma dara, mënuma dara, lu dul loo ma mënal wala loo ma xamal. Jox boobu mu jox Yàlla mbiram lépp, Yàlla mooy taxaw taxawaayam, Yàllaa koy defal. Dégg ngeen xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam du dañ di jaamu boroomam, te suñu boroom nee na sama jaam mënu maa jéem a jege jegeñ lu ci lu gën a wóor li ma ko sant, du dañ nag du ma jegeñ jegeñ lu ba ma nekk lamiñam ma muy waxe, di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxe, di loxoom ya muy jëfe. Nit ki bu àggee foofu, xam ngeen ne kon fekk na mu dañ talu ci lépp luy kàttan wala luy mën-mën ba jox ko Yàlla dong. Kon lott boobu muy seedeel Yàlla mooy yetam bi muy dokkam bi muy sukkootoo. Wal xisaamu, kuy tukki da nga laxasaayu, maanaam laxasaayam googu, ceinture bi, mooy des nañ dogu bu mu dog gannaaw ba nga xamee ne settantal na ci kaw ci Yàlla yépp ba àgg. Sëñ Tuubaa teg ci wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Na am fette su mu àndal, fette ñi mooy mbooloo mi muy àndal, ndax kuy tukki war ngaa am mbooloo moo àndal. Loolu moo di wane ne mbooloo mi ñan la, moo di ay mbokkam yu bokkal yoon wi.
Moo di nit ñoo xam ne ñoom moom a bokk ak bëgg, nga xam ne amuñu jenn jàngoro duñ koy wàll, duñ ko xëcc jëmee ci àdduna, ndax li mu bëgg la ñu bëgg, li mu jëm la ñu jëm, nga xam ne dañuy wéttalente di góorgóorlu loowante. Kenn ku ci nekk boo gisee sa morom mu dellu la, mu dolli la ak ñaax, dolli la ak yokku, ndax xam ngeen ni milieu mooy def ci nit lépp lu mu doon. Moo tax mu ne war a fatu waaye ixwaan lu muy umun ma al wafaa bi sidqin fil uxuwaat, muy jaam ñoo xam ne dañoo dëggu ci mbokkoo googu ñu mbokku. Ma ne nag kon lawhul mahfuz boobu ma waxoon, jaam bi dana ko xam ba nga xam ne Imaamul Xasaali nee na mu bind yi demee, mu ngi demee ni ci wattu alquran, ni xaraf alquran yi nekk ci yuuram gi, noonu la bind yi nekkee ci lawhul mahfuz. Sëñ Tuubaa nag digal na la kon ni nga nekk ci Yàlla guddeeg bëccëg ak foo toll, bàyyi ko sa lépp, jox ko sa lépp. Jaam ñi nga bokkal nekk ci kaw suuf, wax na la nan ngay nekkee ñoom, moo di nga xool leen ñaari bët, bëtub xaqiqa ak bëtub sharia. Bëtub sharia mooy lan? Mooy nga di leen digal aw yiw, di leen tere lu bon, di ci sonn, di leen laabire ci lépp loo leen xamal ci lu leen mën a jëriñ nga wax leen ko, di doxante ñoom ak mbokk, di jokku mbokk, ànd ak ñoom ci zahir. Képp koo ci xam ne kii nekk na ci lu dul noonu, nga tong ko ngir bëgg mu jàjj ba dellu si, di ko dimbali itam, koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ngir jëmmi Yàlla. Kooku mooy bëtu sharia. Ak bëtu xaqiqa bi mooy lan? Mooy lu ñu la def ci lu bon nga muñ ko, nga muñ seen lor, ndax xam gi nga xam ne Yàlla moo leen di forcé ci li ñuy def, maanaam lépp lu ñuy def coobareel Yàlla la, Yàlla moo leen ci xiir. Ndax nee na war nga gëm ne mbindeef yépp buñ daje woon ñoom ñëpp bëgg laa lor lu toll ni bën bënu puso te Yàlla du sotti mukk. Naka noonu ñi ci kawam, ñi ci suuf ñëpp ngir bëgg laa jëriñ lu toll ni bën bënu puso te Yàlla mën ko du sotti. Kon nag lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko jaarale ko ci jaam, bu dee lu la naqari mu def la ko, mun loo ko mere mere ak loo ci yëg, na nga ci sàmm xàqi ne kii kat li mu def Yàllaa ko dogal. Loolu muy bëtu xaqiqa. Ngay nangu kon ngantam te nga ñàkk sukkandiku ci jaam ñi, sukkandikul ci Yàlla, waaye bul sukkandiku ci ñoom. Loo tax sëñ bi ne: wa yaa axil xiibata wa riya maa al ujbi wal asadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al aqrani wa kullu man jamaa aw ihtawa wahidatan minha fa xaasirun tawa. Mu ne yow sama mbokk mi ci diine, na nga wattandiku jëw, ndax lu bon la, lu tiis la. Na nga wattandiku njistal, na nga wattandiku naw sa bopp, gis sa bopp, na nga wattandiku añaan, na nga wattandiku rëy, na nga wattandiku ñàkk yërmande ci doomu aadama yi, na nga wattandiku soppa wuuteeg nit ñi, maanaam bëgg a feeñal ne yaa gën nit ñi wala yaa leen féete kaw. Mu ne képp koo xam ne boole nga jikko yi wala nga am ci benn, nee na ku perte nga, ndax jikko yooyu day waral ñi sa jëf ñu delloo la ko, suñu borom di ko nangu. Li nga xam ne nag mooy jiitu ci liy jëriñ murit moo di teggin, yar ak teggin. Sëñ Tuubaa dafa bind ni nga xam ne noonu la murit bi war a jëfe, muy teggin bi nga xam ne mag ñi sësoon ci moom, te nga xam ne mu ngi leen di yar bépp yar, ñu di ko roy lépp lu ñu mën. Bind nañ ko leetar di ko ñaan ne ni mu leen bindalee ci fiq, mu leen di xamal seen faratay ràññee yépp, bindal leen ci tawxiid, mu leen di xamal nañu war a fase suñ borom ak yonentam ak malaayikaam ak yawmal xiyaam, lépp lu leen ko xamale, xamal leen it ci tasawuf, na leen bindal loo xam ne lii ay teggin la leen di xamal. Mu dal di bind Nahju Qadaa il Xaaji. Bi mu ko bindee mu ne: hada wa inni al yawma du ijaba baad al muridina dal inaba qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa zaaka wajaba. Mu ne na nga yëg ne tey jii maa ngi jóg di wuyu lenn ci murid yi, ñi nga xam ne dañoo dellu ci seen borom, seetaat, bëgg am li leen jëriñ, ñu xam ko, ñu xam nañu jëriñoo ci ak taalibe, xam nañu jëriñoo Ci ak topp Yàlla, xam nu ñuy jëriñoo ci lépp loo xam ne sonne nañ ko ngir jëm ci Yàlla. Mu ne sàkku nañ ci man way woo xam ne bii teggin yépp daf cay nekk, te loolu nag lu war a war la. Mu ne teggin moomu kat, képp koo xam ne sàkku ngaa jaamu Yàlla, sàkku ngaa topp Yàlla, wala nga sàkku lenn njëriñ te àndul ak moom, daañu la xañ ak texe, daañu la xañit la ngay wut. Mu ne ndax teggin mooy li gën ci àdduna ak alaxira, mooy ndam li gën ci àdduna ak alaxira, ndax day leeral xol te day jegal nit àjjana. Naka noonu lay warale say dëkkaale tagg la, Yàlla ak yonent bi tagg la, sori la itam safara. Mu ne ba loolu amee, ma dal di jóg yàkkamti lool, ànd ak gaaw ci di leen tontu, te maa ngi yaakaar ci teggin yi ma leen di xamal, suñu Borom dolli ma ci ngërëm te dolli ma ci itam ay tuyaaba. Mu daal di tàmbale nag ne ci tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir. Mu xam le ne yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw, nga wekk mag, te képp kuy sa moroom nga def ko ne sa bopp. Mu daal di istishhaad ci wax ci irham xayyi jamii al xalqi kullihim wa ra'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mu ne yow sama mbokk, na nga yërëm mboolem bindeef yépp, te nga di leen xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmande. Na nga wekk ñi mag ci ñoom te nga yërëm ñi ndaw, te nga sàmmoonte ci bépp mbindeef, na nga ca sàmmoonte ak àqi ki ko bind, te mooy suñu Borom. Mun la sante bépp mbindeef nga sàkkoonte, nga sàmmoonte ci ak yërmande, maanaam àqi ki ko bind. Naka noonu lépp lu ñu bind, muy doomu aadama, muy leneen lu dul doomu aadama. Loolu moo tax ñu xaraamal yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xamee ne fekk na kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko yàq baaxul. Mu ne ko ah, naa ndox sax yàq ngi ci. Mu ne ko doonte sax yaa ngi nekk ci kàkku géej gi di jàppit, ngay tànq lu bari, Yàlla dana ko jàppe ne yàq la. Kon ndax lu tax da nga ko war a sàmmonteeg xàq ki ko bind te mooy suñu Borom, te kon dara tuutul, ndax lépp lu mu mën a doon Yàllaa ko bind, te Yàlla mi ko di bind ko màgg la, màgg ak Yàlla googu nga ciy seet, moo tax ngay sàmmonteeg mépp mbindeef mu Yàlla bind, rawatina nag doomu aadama. Loolu moo tax ni Sëñ Tuubaa santaane, waxtu woo àndeek say moroom na nga leen gën a woyof, lépp luñ aajo woo nga di leen ci dimbali loo man, ba mel ne yaay seen ndaw, donte yaa leen magit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang, maanaam mbooloo mu ànd te nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yiñ aajowoo yépp, mooy sangub ñooña. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a ànd ak kuréel ci saaba yi, ñu dem ci àll ba mu yàgg, bi nga xamee ne waxtu lekk jot na te ñu xiif, ñu rey benn gàtt. Kii ne man de maa koy fees, kii ne maa koy rendi, kii ne man de maay féetewoo yéwénal gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de maay taxan, maay dajale matt mi. Ñu ne ko déet, yonent Yàlla bi, yow kay loolu daan la ko fegal, toogal nu mu def. Mu ne déedéet, suñu Borom sib na waa joo xam ne bu àndeek mbooloo lépp dañ ko koy defal. Ndax dafa amoon waa joo xam ne dafa àndoon ak mbooloo moo xam ne ci saxaaba yi, biñ ñibbisee ñu ngi koy tagg-tagg yoo xam ne, ndax nee ñu moom daal fu mu toll mu ngi tudd Yàlla, te fu mu toll mu ngi julli, te dafay saxoo koor, day def nangam ak nangam ak nangam, di ko ba mu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw, ana ko ko daan defal nangam ak nangam, ana ko ko daan defal nangam? Ñu ne ko ñun ñëpp ku ci nekk daana ko defal. Mu ne yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen yaa ko gën. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo murid yi. Mu ne nag kon war na jëmm ju nekk nga yéene ñu ñooy mboolem nit ñi. Képp koo gis na nga ko yéene lu baax, na nga ko yéene li nga yéene sa bopp. Te ngay seet xaqi yi aju ci yow ci ay doomu aadama, loo ca mën ci matal ko nga def ko, loo ca mënul it nga wattale boroom, ñaanal ko an zahri xaybin, maanaam te fekk nekku fa. Ndax nee ñu bépp jullit boo xam ne dafa ñaanal moroom jullitam te nekku fi, teewul, ñaan googale suñu Borom du ko delloo. Te doomu aadama bari na ay xaq ak i moroomam, xaq yoo xam ne bu yomal xiyaamee yépp dañ koy delloowaat, ba tax na lu mu gën a góorgóorlu ci xaq yooyu mu di ca dabaatal lu mën am na njariñ. Bokk na ci di jéem a fay xaq yooyu foo toll, wala rawatina guddik àjjuma, wala foo wéete nga di ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne faatu nañu, ñi am ku leen ñaanal ak ñi amul ku leen ñaanal ñëpp, di ñaanal say wajur ndax xaq yi nga xam ne am nañ ko ci yow, di def defal hadiye sa sëriñ ndax xaq yi nga xam ne waxoon naa sànq ne mënuloo koo fay mukk mukk mukk, ndax sëriñ bi la jàngal sax, xamal la lislaam sax mënuloo ko fay, ndax nee ñu man allamak xarfan fa huwa mawlaaka, rawatina nag ki nga xam ne Moo la war nun loolu nga xam ne daañu ko waxtaane ji ci mujjug waxtaan wi buñ ca àggee. Nga xam ne kon nee ñu yomal xiyaam nit daañu seet ay jëfam ba àjjana war ci, ba mu ne wëngañ jëm àjjana, moroomum mbindeefam tangaamu ko poñe ko ne ko: "Yow kat doo dem, ndax ameel nga ma xàq joo xam ne faw nga fay ma ko bala ngay dem." Mu ne la: "Xàq jooju jan la?" Mu ne: "Bis sàngam mas na noo toog ba mu yàgg, waxtu julli jot, nga rocci ko dem julli ji te yëgaloo ma ko, fàttali woo ma. Wala bis sàngam toogoon nañu, nga xam ne nangam baaxul, tere nañ ko, te man xaw moo ci woon dara, nga bàyyi nu ma jëfe ko te waxuloo ma dara." Ndegam xàq yooyu la ñuy topp, dana xam ne kon xàq yi mbindeef ak mbindeef bari na, te bokk na ci lii tax xàq yooyu mat. Te xàq ji ci nekk kat, bu fekkente ne say tuyaaba fab nañ ci di ko fayee xàq yooyu ba mu jeex, amatoo benn tuyaaba, dañuy fab ci seeni bàkkaar lu tolloog xàq ja nga leen ameel teg la ko. Te kon gis nga Sëñ Tuubaa wax na ci Jawaaru Nafis ne taflis mu fallas mooy ki nga xam ne moo fayit dëgg, mooy kooku nga xam ne dafa ñëw yemal xiyaam ak jaamu Yàlla gu bari, yool bi rëy ba ko seen ñee ko, muy fay xàq yi, ndax dafa xasoon kii, dafa xaañoon kii, dafa saaga woon kii, dafa jëwoon kii, dafa gëddoon kii, muy fay di fay di fay bala ma amoon jeex. Borom xaq yi jeexuñu, ñii ñëw di laaj seeni xaq, ñii fab seeni bàkkaar di ko teg ba mu diis gën ba mënatu la dem. Mu ne kooku moo di mu fallas, kooku moom la taflis dugg ci moom. Muy muslu ci taflis, di yee itam mbindeef yi ci ñu xam taflis li koy waral, ñu waral kon ñu farlu. Kon nit ki bari bokk na ci lii bari lii tax ay xaqam woyof, mooy nay fas yéene di def luy jëriñ mboolem jullit ñi, moo di ci ñaan, moo di ci laabiire, moo di ci ku dee te mu mën a dem, mu dem ànd ca janaasa ga, ndax tuyaaba ja rëy na. Ku feebar mu di ko seeti, képp bépp jullit bu mu xamal loo xam ne li dana la jëriñ mu wax la ko, bu dee lu mu la xamal loo xam ne daf lay lor mu wattandi ko loola ko, def ko mbokk, def ko ne boppam, loolu le dana tax ay xaqam néew yomal qiyaam. Ñi nga xamee ne wax nañ ne ay astaghfirullah yu bari dana tax bàkkaar néew, ñi nga xamee ne inna anzalnaahu yu bari dana tax leeral xol, qul huwallahu ahad yu bari, mooy suuratul Ixlaas yu bari, dana saxal tawxiid ci xolu doomu aadama, boo xamee ne waxtu wuñ demee ba dënn yu bari rékkiku yi rëng-rëngi nit ci moom, ki nga xam ne daf koo bari loon moom, xolam dana dal ci fi mu ne woon, na fa tekk, du rëng-rëngi, du néew néew, du deng-dengi. Mu ne nag kon gannaaw xàq yooyu yëpp nit ki daf cee war di def li ko war lépp lu mu mën, war na itam di bari delloo ci xolam, mooy toog ci béréb boo xam ne daf fay wéet di seetluwaat boppam fi mu jaar ak li mu jëf ak li mu sàggane, di xalaat, di xalam ci ak wéet, di fàttaliku ndok yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, te muy bari ay saraxam, ndax sarax itam dana fekk 70 dee yi yu ñaaw. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na sarax bari na njëriñ bari goo xam ne gannaaw yomal xiyaam ñetti kera fa am. Ker gi nga xam ne mooy keru aras, malaayika yi suñu boroom yi ñoo koy seeloo, ak ker gi nga xam ne mooy liwaawul hamdi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi ñoo ciy toog. Ñetteel ba, jëmm ju nekk muy doomu aadama ju ci nekk ci sa keroog sarax ngay seelu keroog bi nga xamee ne jant baa ngi lang bay xetal yuuri doomu aadama yi. Nga xam ne kon sarax am na njëriñ. Sëñ Tuubaa nee na benn koppar rek boo ko joxoon nit, kooku dem sarax ko keneen, kooku sarax ko keneen, ba muy 70 nit, ba muy 70,000 nit, ña ko mujj saraxe daañ ci am tuyaaba ju toll ne ki ko ñaqoon ci dooleem yëkkati ko njëkk koo sarxe lam ci am dana ko am. Mu wane ne itam sarax dana guddal fan, dana wàññi bàkkaar, dana dàq ay musiba. Naka noonu bépp dépense boo xam ne def nga ko te nga def ko ngir jëmmi Yàlla, moo xam nga def ko ci sa njaboot wala ci sa mbokkum jullit, te ngay jokk ak bokk. Sëñ Tuubaa bind digal na ko, digal na ko lu nit ñi lu baree baree bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ragalloo jaam ñi, di leen tiital ci way alkaney mujjug jamono. Mujjug jamono toll nañ ci, ndax misaalam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba tàyyi. Am na bis mu génn, jant baa ngi lang di waaj a xonq, mu ne fii jant bi toll, li des ci bis bi, bu ñu seetee àdduna ba mu tàmbalee léegi, moo li tàmbalee fii nu toll ba ba àdduna tukki, mu ngi toll ne li des ci jant bi so. Ni mu ëppanteeg li jant bi weesu ci suba ba mu fenkee ba léegi, noonu la demee. Nga xam ne kon ndegam ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee la demee woon noonu, kon ku nekk leer na leneen ñoo ngi ci axiru zaman. Am na benn bis mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza, nee na yónni gi ma Yàlla yónni mu ñëw ci jamono ak ba saa di taxaw, mu ngi mel ne ñaari baaraam ñii li lii sute lii, diggante baaraam bi fi mu saxe ba fii, fii bi yem ak bii fi mu saxe ba fii, noonu lañ sutaan ak li ci des ni mu tuutee, noonu la bi mu dikkee jamono.
Digganteem ak bi saa di taxaw noonu la toll. Bëggee mucc ëllëg te du ñeetaane, ay tiisam du bari, na def xelam ci yàquk seytaane, ndax seytaane ngi ci jëmmi nit ñi, seytaane ngi ci xeli nit ñi, mu ngi ci seeni xol, mu ngi ci seeni cër, mu ngi ci seeni lamiñ. Su ñuy wax, seytaane taxaw ci lamiñ wi di wax luy yàq. Bu ñuy jëf, seytaane dugg ca. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na: alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azzan fala ta'jal alayhim innama na'uddu lahum addan. Xeli nit ñi mu ngi dugg ci xelu nit ki waxtu wi xalaat, mu di dugal ci boppam loo xam ne li day yàq ak gëmam, loo xam ne daf koy xiir ci lu koy lor. Mu ngi ci xolam itam di ko bëgg loo xam ne daf koy lor. Mu ngi ci ay cëram, ci lépp lu muy jëf mu di ko yàq. Sëñ Tuubaa nee na: wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul toogaale mukk ak koo xam ne kii ku dul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine, da nga dolliku ci moom xel. Tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul jekkaaleeg ku dul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine ak xel, wala ngay dolliku ci moom diine rek wala xel. Nee na boo ko defee da nga am li nga bëgg lépp. Mu ne: wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu li zaaka tugramu. Nee na sa benn mbokkum jullit bu mu sàkku ci yow dara loo mën te defaloo ko ko. Nee na boo defee noonu, yomal xiyaam def na la teral. Mu wax njëriñ lu jullit jëriñ moroomam ni mu baree tuyaaba, doonte sax dàllam dafa dagg nga may ko ak mbuum fu mu ko yeewe, wala mu am lu ko neex nga dem ndokkeel ko, wala nga laabiire ko, wala mu sàkku ci yow ndimbal lu mën a doon nga jóg ànd ak moom dem dimbali ko, nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Mu ne nag: amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fihim wa hammu rizqi. Nee na yooyu yëpp ba yim ci teg fa yubidul abda an irrahmani. Nee na nag ragal mbindeef ne yow, moo xam kàttan gu mu am la, wala alal ji mu am, wala leneen lu mu doon lu dul Yàlla, nga di ko sibooru, wala ngay ragal mbindeef yi, wala nga di xemmem li ne ci ñoom ba di leen topp, topp boo xam ne teguwul ci dara, ak di ittewoo wërsëg ba fàtte ëllëg, fàtte Yàlla. Nee na yooyu yëpp day sori Yàlla jaam bi. Nee na suñu Boroom, mu ne yonent bi nee na suñu Boroom jubal benn jëmm dong ci say pexe wala ci say wax wala ci sa jëf moo gën ci yow adduna ak li ci biiram. Nee na ne jaam bi muñ lépp lu ko dal, xam ne Borom moo ko teg. Nee na muy di ay tiis, mu di ay tawat, mu di ak ñàkk, nee na lépp lu mu doon, Ahmadul Yadaali nee na xéewal ak suñu Borom la. Lu tax? Mu ne ndax képp koo xam ne suñu Borom tegu ko benn nattu ci àdduna, tegu ko wenn tiis, nee na day daal di jeng jëm ci àdduna rek, def ko muy këram, te bu boobaa mu dal di sori Yàlla, dal di alako. Mu ne gaa ñi nga xam ne suñu Borom tegoon na leen ay tiis ci àdduna te ñu muñ ko, bu keroog yomal xiyaam buñ leen di fay, képp ku amoon jàmm fii, boo jànloog seen pay ga, da nga réccu, da nga leen ñee, te da nga njéejoo bi nga nee ci àdduna sa yaram wépp ñu di ko siso ba mu daggatoo. Mu ne gaa ñi nga xam ne Yàlla teg na leen balaa te ñu muñ ko, ne bu yemal xiyaamee kenn du peese seeni pay, duñ ko wàññi, kenn du ko natt. Nee na dañ koy jóor rek te du amul gàpp. Nee na bu yemal xiyaamee ba nga xam ne njàqare ak tiis jànkonte na ak jaam ñi, ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama, suñu Borom dana yebal aji yéene muy woote: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Ñu ne nun de noo ngi nii. Nee na suñu Borom dal leen di teg Ci yoonu àjjana ñu daal di dugg àjjana. Mu ne yemal xiyaam suñu boroom dana tàbbal ñett àjjana ci benn sarax rek. Mooy ñett ñi mooy góor gi nga xam ne moo liggéey alalam ñu jënd ñam indi ko ci kër gi, soxnaam si nga xam ne moo digle ñu tibb sarax sarax ci dem yelwaan ngir Yàlla, ak mbindaan mi nga xam ne moo dem fab sarax sa tibb dugub wala ceeb wala lu mu doon wala xaalis dem joxi ko ko. Ñett ñooñu ñëpp bu keroogee ba tiis yi labal jaam ñi, suñu borom dana leen woo dugal leen àjjana. Kon nag joxe am na doole, te ndegam sarax amee noonu doole ak ci addiya, te ni addiya ëppee doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëppee doole ki ñuy sarax.
Am nañ ko ëppee daraja. Tiis yooyu metti na. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul dañ di ko xamle. Am na ku ñuy wax Qataada, dafa nekkoon di jihaar ci yoonu Yàlla ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu bënn bëtam. Bi ñu bënnee bëtam, mu dem na suñu boroom mu dem day wax ko Yonent bi. Yonent bi ne ko boo ko muñee day yombal qiyaam daañu la fay. Waaw, Qataada, déglu leen Qataada bi nga xamee ne foq nañ bët bi ci yoonu Yàlla, bu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi xamal ko tuyaaba ju màgg joo xam ne yombal xiyaam dana ko dikkal moom, woon ko ne dafa am daal féet te su sañoon daal bëtam bi day dellu na meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di delloo bët ba, ñaanal ko bët ba gën a rafet beneen bët ba woon.
Mu amoon seneen soxna soo xam ne dafa daan daanu, soxna soo xam ne dafa daan daanu di say. Bu ñëwee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg mu ñaa dafa bëgg Yonent bi ñaanal ko ba dootul say. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soo muñee day suñu borom dana la faye àjjana, bu la neexee nag ma ñaanal la mu deñ. Jigéen nga ne ko kon na nga bàyyi ma muñ, yow ma xiyam suñu borom fay ma àjjana, waaye nag nag ma ñaanal ba bu may say dootuma xamee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko buy daanu, bu daanoo awraam dootu feeñ. Yooyu yëpp dafay wane ne tege tege yooyu nga xam ne dafa tiis, te li muy tiis tiis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam le ne li gën ci nit ki, li ëpp njëriñ ci moom moo di mu muñ ko ak lu mu tiis tiis, ngir tuyaaba ja ni mu màgge yemal xiyaam ak ne ko nit soxlaa, ni nit soxlaa tuyaaba keroog bis baa buñ taxawee ca béréb ba.
Dégg leen suuf sa dégloo.
Naka noonu yooyu bare njëriñ, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñiw la. Bokk na ci liy barkeel ak dund, bokk na ci liy tax a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax Mafatihul Bichri, nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg. Boo ko jàngee te tuyaaba kenn du xam nu mu toll, ndax da nga boole ñaari tuyaaba: da nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu, suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk. Ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas. Naka noonu ci xasaayid yëpp ñi yoo xam ne yii mënee su ko takk, mënee su ko lim la, ndax xasaayid yi sikkara ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir, julli ci Yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu borom ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir. Rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam, ndax wax na ne xasida yi mu bind yëpp ñetti xaaj la: lim bindoon biñ daa dem ci géej gi ak lam ca wax, lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal Yàlla la, li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawi daawa ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee, mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam, xam ne lépp lu ci waaye jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal. Te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni ñu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al wara ya mughni. Yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob Da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab. Ci ku la toog ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba du soxla feneen leneen, yaa ma doylul. Rawatina ñu xasida boo xam ne la ca sëñ bi yéene woon bi ñu koy bind moo la tax a jóg, maanaam loola nga ci bëgg a def. Yim bind bi ñu jógee Jolof, bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba ñu ci jógee, lépp lu di waay sàkku, lépp lu waay sàkku mu ngi ci. Nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg, waaye loo ca sàkku am ko ci, waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. Nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub, xasida bu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw, wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, Matlabu Shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teewlu moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Mawaahibu Naafi, ànd ak laab am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fatxu ubbi sa xol, defal la ay leer, dil jàng Fataxa fatxan lam yara qat lam yara, wala ngay jaawar ci bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jubale sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak as-Sindiid. Sindiid, képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko sart yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaan qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da nga am bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafidun qaahirun jalla maani'u. Képp koo xam ne da nga bëgg yowmal xiyaam tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi. Xasida la boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu Borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñi ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musiba àdduna, na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. Bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim, mëneefu koo wàññi, waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom. Bokk na ci li gën a nangul ñaan, aji ñaan bi bu fekkee ne ku am sëriñ la, nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloo moom, ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak Yàlla, moo koy gaaw a àggale. Loolu mooy tax ak ñaanam du tag. Yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti ji Sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi, fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara, lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ, muy ci àdduna muy ci alaaxira, dikke na ko te xamle na ko itam. Kon waxuma la taalibe yi rek, waaye jullit ñëpp, lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko, lépp lu ñu leen di jëriñ feeñalal na leen ko, lépp lu leen di lor itam xamal na leen ko, muy ci seen mbiri diine, muy ci seen mbiri àdduna. Lam diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la, ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp, muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam, muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, teg ko fam ko war a teg, gëm ne suñu Borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan, wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne tudde nañ leen ay yonent, la jaadu ci ñoom, la war ci ñoom, la xaram ci ñoom. Malaayika yi mu di tawxiid, mu xamle ko. Tawxiid muy fiq muy tasawuf, lu ci nekk indi na ca lu doy sëkk, loo xam ne lii ku ci jàpp dana la doy ba dootoo aajowoo leneen. Loolu bu ngeen ko weddee, na ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom. Xam nañu lépp lu ñu war a xam ci seen diine, am nañu ab yar bu mat sëkk, ami teggiin, woyofal seen bopp, meloo meloo woo xam ne képp ku leen gis ku ñu takkool wàll la ak jub.
Bu baax seen melo woowu itam dara mënu leen a soppi. Ne tawxiid, Mawaahibul Quddus ak yeneen yi sëñ bind doy na sëkk. Ñu ne tasawudu sixaar, tasawudu shubaan, aljawharu nafis, maqaala. Jamono yi nga xam ne ci lay bind Masalikul Jinaan. Xam ngeen ne Masalikul Jinaan moo fondé yoonu murit, ndax boobu Sëñ Tuubaa dogu gi mu dogu da jëm ci boroomam, ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jóg, mën nga wuti feneen foo xam loo, waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di Yàlla ak yonent bi, na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom mu wan la yoonu Yàlla. Mu ne xuzil lawaamira ma amtisaali yasunka man jàlla anil misaali. Nee na nga topp ndigal yépp te jëfe ko, suñ borom dana la ñoŋal, moom mi nga xam ne màgg na wëris misaal. Na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko. Waaw, baax na. Lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw, bu ko jege na nga koy daw, ndax li wolof di léeb ne ñax gu wow dana lakk gu tooy, lu am la ci bàkkaar. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy du metti. Waaw, waaw, waaw. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy gu metti. Waaw, waaw, waaw. Dañu ne ab taalibe bala ko nit a am daf koy xam. Nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca. Ab taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey. Te Sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombant naag nit di ko woote amee yeneen i melo. Ñun fi jaar ba dem lépp yeete la. Waar na nit ñi, yar na leen, digal na leen, tere na leen. Dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sutoon ci ñoom, ci moom ñëpp nit ñi mat lañu. Koo gis ku teey lay doon, ku ànd ak yar, ànd ak teggin, xam la ko war digganteem ak Yàlla ak yonent bi, xam la ko war digganteem ak sëriñ bi, xam la ko war digganteem ak moroomi taalibeem ak mbokki jullitam yépp. Léegi laa wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin, ñu jàng ko war koo xam, xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndul ak i teggin. Nee na leen yoonu texe moo di teggiin. Kon lu dul ab yar ak i teggiin amul njëriñ. Nit bu bëggee wane ak xëram na ko wane ku yar, loolu la Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane. Teey, te bokk na ci teey la nga jëm nga xam na mu toll, xam na nga cay jëmee, laajte na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko, def ko. Waaye du coow lu bari, du njistal, du xëccoo, du buuxante, du xuloo, du xeex. Bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Xaaji, da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax a wax a wax a wax ba mboolem ñi mu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñu ci. Ñi ko fekkee woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu, topp nañu loola le defe ko noona ne. Dama wax sànq ne ku mat la moom Sëñ Tuubaa, ku mat nag, ku mat rek kay ànd ak moom. Kon képp ku nekk moom ngay woote te nga wane sàggan, sàggane sharia, wala nga sàggane teggin, wala nga sàggane tasawuf, wala nga sàggane lenn loo xam ne lii Sëriñ Tuubaa diisal na ko, ndax li ko Yàlla ak yonent bi diisal, xamuloo Sëriñ Tuubaa wala joxuloo ko xàqam. Newoon naa matal xàqam la taalibe yi deful, kenn mënu ko nag, waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def. Misaaloon naa sànq ne beneen taalibe bu ko Yàlla wanoon nga gis ko ci gént, da nga fekk mu jiitale julli di taxaw, yow nga gapparu.
Noonu la ñu demee ci ñàkk a matal xàqam. Ñun dellu siwaat, jiital ab yar ak i teggin, jiital suñu xel, ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu, lépp loo àndal ko bi yar ak i teggin doo ca jëriñu. Sëñ Tuubaa bind na ko, mu ne: fa fil lawaamira ma amtisaali yasunka man jàlla anil misaali. Nee na na nga seet ndigal li ñu la digal yëpp, nga jàpp ko te jëfe ko. Bu ko defee suñu borom dana la ñoŋal, dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira. Na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko, ndax bàkkaar gaaf la, gaaf day lor ki ko amee, lor ñi moo àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy dem Tabuuk, dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ne fekk mar wi metti na, jant bi tàng, dox bi sori na, am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee, dafa dal di ne ku ci naanoon na ko waccu, yàbbi leen li ngeen sexoon te ngeen galaxndiku, bu kenn naan ci ndox mi. Mu ne lu tax? Ndox mi bérébu mbugal la, mooy xeet bu ñuy wax Aad, bu suñu borom yónnee ci ñoom Hóot mu di yonent, te ñu fetteer lu bañ di ko lor, di naqaral yonent boobule, di moy Yàlla, ba suñu borom mere leen ba alag leen. Alkande jëmu leen alakoon, gaaf ga moo fa def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tas leen seeni bakkan borom bu béréb bii. Kon nag bàkkaar gaaf la, bàkkaar bu mu doon gaaf la. Moo tax sëñ bi ne wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu, nga daw ko, wa min bi zulmi siraar, te ngay daw tooñkat bu mu doon. Ndax dafa masoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mas a ñëw ci yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, ne ko: man day dama tiit ba sama tiitaange ji yàlla na ma bàyyee jàmm, ma jaaxle nag, ñu tegtal ma la ne ma Yàlla yónni na la yow ci mbindeef yi, ma ñëw di la wax li ma def. Mu ne ko: li nga def lu mu doon? Mu ne ko: man de dama yaakaar ne Yàlla du ma baal. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko. Yonent Yàlla Musaa ne ko: gaawal nga génn néeg bi wala ma daw, ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci. Waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuub, tax na suñu borom ci boppam mer ne Muusa alayhi salaatu wasalaam: sama jaam boobu ak lu mu mën a def, xelam dellu si na ci man ba mu amul tiit am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali, ku ko mën a won buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko, mu ñëw nga di ko daw. Li nga def moo gën a rëy fi man li mu def. Kon lu sëñ bi ne nit ki war nay def inaaba, hada wa inni al-yawma du ijaaba ba'da al muridina zawil inaaba. Al inaabatu lu ama am solo la. Mu ne woon wirda fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ardi. Da nga yéene ngërëmal Yàlla ci lépp looy def. Soo xëyee nga yéene képp koo nuyu, nuyu nga ko ngir Yàlla, képp koo dimbali, dimbali nga ko ngir Yàlla, tànk boo dox def nga ko ngir Yàlla. Bu ko defee sa bis boobu fépp ba ba jant di so, yaa ngi mel ne kuy jaamu Yàlla, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal ba jant so. Mu ne turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ard. Mu ne jëf jooju ngay jëf, tàmmal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal Yàlla, da nga ca gërëm loo suñu borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Sëñ Tuubaa ko wax de: wa in tujaalis man ilallah man ilal ilaahi jal yaquudu aw yanqaadu ka'sin min xajal. Nee na boo dee jëkkaaleeg képp koo xam ne day wammat ay nit jëme ci Yàlla, wala moom ci boppam mun na nga wammatu jëm ci Yàlla, mooy kii wut fu mu jube, di wut fu mu xettali ko, di ziyaare, di laaj diineem, di ziyaare ji sëriñam. Nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekkaaleel, suñu borom dana la musal ci gépp gàcce yawmal qiyaam, rawatina nag ki koy def. Nee na wa in turid an laa tufaariqa al xuyuur fa rabbaka azkur fi lmamarri wa duyuur. Bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw mukk ci biir ak bitti, na ngay faral di fàttaliku sa borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk. Mu ne képp koo xam ne ci seet na lépp lu mu defoon ci ay, mu fas fa yéenee def place booba la mu def ci yiw, suñ borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm, di dund gu ñu nangu, bu barkeel. Ñoom jaam ñooñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm lee suñu borom, di wattandiku lépp lu mu bañ.
Suñu borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite, muy ñoo xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruux, ñu wat ruuxi jaam ñëpp, mu indi leen ci jamono, seet nag ruu ya xeetoo ak seen ruu yooyu te àggul ci ñoom, mu boole leen ak ñoom. Ba mu leen boolee ñoom, wan ne leen: na ngeen xamal sama jaam ñi ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yërmande, bu ngeen nëbbee seen bopp, bu keroogee bu ngeen layoog jaam ñooñu daañu leen yey. Loolu tax Sëriñ Tuubaa ne: zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani. Ñoo jaam ñooñu nag, ñi ci gën a sell, gën cee mat, di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom. Seen xol yooyu suñu borom wattu ko, fees ko dell, nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn. Yàlla dong ne ca, leneen newu ca, geneen bëgg newu ca, genn bañ newu ca, genn ragal newu ca. Du ñu ragal mbindeef, du ñu xemmem mbindeef, du ñu wut lu neex kenn, du ñu ragal kenn itam. Nga xam ne ni ki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la, moo doonoon xaritu Yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu borom bañ loo lépp lu dul Yàlla, bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu te xamagul woon dara, nekkagul yonent, màggagul, ba mu dem leen ak danger ba ca war a juddoo yépp safu ko ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla. Ba mu demee ba am doom ju tudd Ismaayila te mu bëgg doom ji, li nga xam ne ci xol bi Ismaayila am na ko ci place li mu néew néew, bëgg googu mu ko bëgg naqare na Yàlla, ndax Yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara, xajalu ci keneen ndax xaritama mu. Loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi, na nga ko rendi ngir wàll yi mu am ci sa xol dañ ba duma bokk sa xol bi, duma ko bokk ak kenn. Naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam, biñ ko tëjee ca kaso ga, bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamaloon gént, ku gént boo ñëwee mu nettali ni gént gi demee, ba ñaari gaay ñam bokkaloon ca kaso ga, bi ñu inventé seen gént, ñëw nettali ko ko, kii ne ko: man de damaa gént yenu mburu, picc yi di ko lekk. Kii ne ko: man de damaa gént di nar di nal reseñ. Mu daal ne leen: yow mi nga xam ne da nga doon nal reseñ, da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi, da nga amee ay naanam. Yow mi nga xam ne da nga géntoon yenu mburu, picc yi di ko lekk, daañu la rey, daañu la salak wékk la, picc yi maanaam tan yi di lekk sa yàpp. Ñu ne ko nag dan la doon nax, ñun noo ko xalaatoon rek. Mu ne nag suñu borom dogal na ko ba ma ko waxee. Waaye moom Yuusufa kookee nga xam ne mucc na nag ba jëm ci kër buur ba, mu ne ko boo demee na nga may waxtaane fa buur ba, ndax Yàlla mu fàttaliku ma ba génne ma kaso gi. Suñu borom dal di nar ci noonu muy xolam bi mu di ci seenu kenn ku koy xettali, naan nañ ma waxtaane fa moom, fa jël Yàlla dem ci kooku la. Suñu borom dal di koy nattuwaat, mu am ca kaso ga luñ manqué 9 at ngir tu. Naka noonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi mu nekkee ci géej gi, béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg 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 ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi, xaw a sàppi, bi ko xaw a sàppi, suñu boroom dal di koy soppi nangami junni mellantaan ni sam ko di ko matt, mu dal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la, ndax suñu boroom bëggul xolam bi dara di ci jeexital, muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara, ndax fiir goo xam ne suñu boroom fiire na ko ko. Mu daal di nee na ma daal booba laa dal di xam ne duhiitu min indi nafsi, maanaam sama bakkan moo ma jommal ci mbir moomu le. Mu daal di nag tëdd xasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na, dara nekk ci lu dul Yàlla. Alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax nee na Yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wa ci Yàlla. Boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal, mu bàyyi la ak loola le. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba ci ak njëlbéenam, ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nekk ci. Mas naa toog ba mu yàgg mu ne Sëñ Ibra Faati, yow de xanaa bëgg nga ma? Mu ne ko lool. Mu ne Sëñ Gaawaan, xanaa bëgg nga ma de? Mu ne ko lool. Ba mbokk ñi yëpp daj, mu ne man de bëgguma leen. Ñu ne ko ah? Mu ne man bëgguma kenn, Yàlla rek laa bëgg. Loolu wane na ne xolam bëgg newu ci, bañ newu ci, Yàlla kese rek a ci nekk. Loolu moo tax mu mel na mu mel, àgg fa mu àgg. Loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg Yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol, mu bëgg la ba xëcc la jëme ci boppam. Loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen roy. Mu ne: min saxaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini. Mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul, mooy ñu dagg seen bopp ci jamono, bàyyi lépp, wacc seeni kër, wacc seen ndey ak seen baay, wacc lépp, jëm ci suñu borom rek tabaraka wa taala, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom daf leen a gindi ci leeru xaqul yaqin. Xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martabay yaqin la.
Xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe, ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex, safara dafa tàng, nga xam ne xam nga ko ci théorie, misaal nañ la ni mel, waaye mosuloo gis suukar, mosuloo koo mas, mosuloo gis safara, mosuloo koo làmb. Kooku mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara yi, làmb ko mu tàng, nga xool ni mu leere, xool ni muy tàkkale. Naka noonu itam suukar si dagg nga ci sex ko ba mu seey sa gémmiñ, nga mos ni mu safe, nga xam ne xam nga ni mu demee, xam meloom ni mu weexe, làmb ko xam ni mu mel ci dëgër ak ñagasaay, mos ko xam li mu saf. Kooku mooy ilmul yaqin. Mooy xaqul yaqin mooy seddu bi, maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi, mu féetale ko, féetale suuf, féetale ndeyjoor ak càmmoñ, féetale wet gu nekk, ba nga fàtte lépp, xamatoo dara lu dul safara, gisatoo dara lu dul safara. Xam ne buñ la laajee na nga tudd da nga naan safara, buñ la nee ku la jur nga ne safara, buñ la nee koo xam nga ne safara. Kooku mooy xaqul yaqin. Xaqul yaqin googu mooy wóolu gi nga xam ne bu ci jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax sëriñ bi nga xam ne dafa mat, matale sarti sëriñ, day fekk taalibeem ci biir bàmmeel. Weesu na loolu, daf koy aw waxtu wuñ ko ne jëy jëme ci bàmmeel bi, moo koy gàtt, moo koy téye ñaari loxoom. Mën naa am sax mu gunge ko ba firdawsi. Loolu mooy tax moo koy tax a mat. Kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ, maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa, ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmmam di ko jébbal kenn ku dul Yàlla garaaw na, rëy na. Ñàkk xam ni mu demee tax, ndax fab sa jëmm jébbal ko kenn ni mu demee, ku ko weddi bis bu ne nga def ko, ndax boo tawatee jébbal sa borom sa bopp médecin bi, lim la digal ngay def, lim la tere ngay bàyyi, fu mu la yem fa bu fa yeesu. Gaal sax boo ca duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga, sa doom sax da nga koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal. Kon nag fañ ko yóbbu nekku fa, rawatina ki nga xam ne mooy xam sa sababi texe, xam sa sababi texe di, ki nga xam ne jaamu na boromam ba suñu borom defal ko leeru xol goo xam ne yaral xafaaya bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Jëmm ji nga xam ne mi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot, nga xam ne cheikhul xaqiqa bi nga xam ne baari la bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj. Mi nga xamee ni fukki malaat buñ bokkee benn feebar, feebaru xol, buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi du leen bokkale genn jëf, ndax dafa war a bàyyi xel ñi nga xam ne médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na, ci mag la wala xale la, ci am na kattan wala amul kattan, yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel. Cheikhul murabbi bi noonu la demee, noonu lay demee ci ruux yi, noonu lay xamee seeni tawat, noonu lay xamee seeni garab, noonu lay xamee dose ba ak na ordonnance ba war a demee. Kooku waxtu woo xamee ne dem nga ba sës ci moom, moo ne in saada almaqduru aw saaqaka alqada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati bari fa qum fi hawa wattabi li muraadihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaani'u. Nee na waxtu woo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la, fa qum fi hawaaw, na nga topp la ko neex lam la sant, wattabi li muraadihi, te nga topp ay nameelam, wa da kulla ma min qablu kunta tusaani, te nga bàyyi lépp loo doon jëfe. Sëñ Tuubaa nee na fa kun lada cheikh ka maytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia. Boo nekkee ci sa kanamu sëriñ na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang, waxtu fu ko neex la koy wëlbatee. Ndax lu tax yow yoon wi nga soobu xamula ca dara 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 dara, yoon wi nga soobu xamula ca dara. Ki nga xam ne xam na yoon wi, xam na sa tawat, xam na la lay faj, noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi, noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom. Mën naa la sax ne demal tànk ndox naan, nga tànk ndox naan, ndeke tànk ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp dàkk boo xam ne bii moo lay naajal ci bis ba yowmal qiyaam. Mën na la ne jógal defal ma nangam rek, nangam jooju mu lay sant nekk sa fajuk aajo adduna ak alaaxira, waaye lépp ngi aju ci ngëm gi nga ko gëm, na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayob sopp, te bu ko dendaleeg dara, na nga ko gërëm, maanaam na la neex neex boo xam ne Ba buñ wanoon ci beneen keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu Yàlla am jox na ko ko, du tax sa xel dem ci moom. Bu ñuy wax Cheikh Abdul Aziz Dabakh ànd naa taalibam bi ñuy wax Ahmad Mubarak, nga xam ne moo fi rawoon ci xam-xam, ñu dem ko jub benn dëkk. Cheikh Abdul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii de ci la sama sëriñ nekk, ndax bëgg nga koo gis? Mu ne la bëgg naa koo gis kay, yow mi kay mën a nekk sa sëriñ. Mu ne ko man de bu suñu borom sàkkoon 100 000 jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow, toll ne yow, lépp loo am ñu am ko, lépp noo mel ñu mel ko it, soxlawuma leen, yow dong laa soxla, ndax yow yaay sama cër, yow la ma sama borom jox. Nga xam ne kooku jàjj na ko, wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wekku ci, daf la war a doy lépp, na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan. Alxubbu zaati ni mu wuuteeg alxubbul maanawi moo di nii, ni nga xamee ne noonu nga bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam, bëgg gën ko bëgg mënu la dañ. Moo tax ñi ñu ngi ko misaale Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Umar radiyallahu anhu. Dañu ne Seydina Abubakar qad ahabba Muhammadan nabiyya wa Umar qad ahabba annabiya Muhammadan alayhi salaatu wasalaam. Seydina Abubakar jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara, mu di yonent ak mu di yonent, ba lu mu wax seetul ci boromam la jógee wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a doon rek, lu mu wax rek am na ci. Loolu moo di siddiqiya. Ak siddiqiya lu kawe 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 la, maqaam bu jafe àgg la. Loo tax Seydina Abubakar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf xoolal Abubakar. Mu ne ngëmub Abubakar buñ ko faboon teg ci plateau, balaa fab ngëmub mbindeef yépp teg ci beneen plateau, ngëmub Abubakar dana leen wat. Naka noonu nga xam ne noonu la Seydina Abubakar gëmee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy misaal Cheikh Ibra Fall. Noonu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko Seydina Abubakar gisee daf ko bëgg ba bëggatul ndeyam, bëggatul ndeyam, bëggatul baayam, xamatul ndeyam, xamatul baayam, xamatul li ko neex, xamatul li ko naqari. Bi sallallahu alayhi wa sallam ne balaa kenn ngëmu kenn ci yéen di mat, dama koy gënal boppam, gënal ko ndeyam, gënal ko baayam. Sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. Sidna Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma képp ku dul sama jëmm ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na ko balay sa gëm a mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp. Sidna Omar da nga dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp. Nga xam ne kon gëm mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeew ab saxaaba ci yonent wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ. Am na sax taalibe bi nga xam ne mat na dëgg dëgg, matal na charte yi, nee na yomal xiyaam diw sàngam mi ma yaakaar, bu ma namee dem àjjana te yow buuma ca, bugguma naa dem safara. Buñ ko waxee ko xamul xaqiqatul iraada dana rëy si moom, du xam la mu demee. Waaye loolu xam Yàlla dong la. Moo di xam Yàlla gi mooy Yàlla li ma xas ba cërale nangu naa ko, te du ma ko wecceeg dara, te dootuma xoole si dara, gëmm naa ndax sedd naa. Zunnun al-Masri radiyallahu anhu bi mu nekkee di borom jamono, di nit ko xam Yàlla, suñu borom jox ko al ismul azim al azam. Am nag ci Maghrib benn aalim boo xam ne dafa jàng jàng jàng, yëra yëra yër ba nga xam ne mënatuñ koo gàngam leeg kenn. Wuutale na leen wuutale goo xam ne ni mu wuutale nit ñi ci àdduna, ëppantele wërsëg yi, ëppantel fan yi, ëppantel kàttan yi, ëppantel wér gi yaram, ni mu ëppantele daraja yi, nan ni mu ëppalee yomal xiyaama ko raw. Ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, alaxira moo gën a rëy ay daraja, ca la daraja yi gën a rëy, ca la gën a lënt ba di ëppale. Te ñu def yi da nga gis nit koo xam ne dana xëy di sonn soo bajant soo lu mu añate ko, nga gis koo xam ne ay milliards lay denc, xam nga ne ñoom ñaar sore nañu. Nga gis nit koo xam ne day juddu bu am ñetti waxtu mu dee, gis koo xam ne day dund 100 at ak lu topp, xam nga ne ñooñu seeni at ëppante na. Nga gis nit koo xam ne suñu borom daf koy jox daraja joo xam ne waxtu mu jógee ñu téye ñëpp, kenn du jaar ci yoon wi muy jaar ba mu jàll ba dem. Nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko, wala da ngay doo yëg ne sax mu ngi fi. Suñu borom nag nee na ni daraja yi ëppantee ci àddina, àllaaxira la rawe. Kon na nga xam ne suñu borom gën a lena, ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu farwaasu fépp, mu di Nuuhin alayhi salaatu wasalaam, mu labal ñi ko bañul ñëpp, te mbindeef la. Suñu borom sàkk ñaari jaam nga xam ne ñoo yem ci moom képp, mu daganal kii mu nar ko di ko war, di ko sëf, wala mu di ko rendi di lekk, te du ci am benn xaq, ndax gënal gum gënal kii. Naka noonu mbindeef it noonu la leen gënale. Mu sàkk mbindeef moo xam ne 100 000 mbindeef yoo xam ne kenn ku ci nekk tooñ nga ko tooñ koo xam ne war na laa yóbbu safara, ba safara yey na ci yow, mu ne ko baal leen, mu baal. Abu Talib al Makki wax na ci Quutul Qulub ne inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saat lam yuqimha.
Mu ne suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon suñu borom sommal saa, bu saa taxaw saa du taxaw. Kon nag képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul moroom ma dara, ak réer daf laa wër. Loolu mooy aljahlul murakkab, mooy réer ba noppi sax xamuloo ne réer nga. Ndax xaqiqa ak sharia dañuy bokkuwul. Sharia mooy lan? Mooy loi. Loi moom ñëpp a ko bokk, public la. Waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi, yoonu kenn nekku te la ko soob lay defal. Gannaaw Yàlla moom moo moom lépp te lu ko neex def, te kenn du ne ko lu tax nga def lii, te moom te dara amul, du amul fu mu yem, nga xam ne li moom fii la yem, léegi tañu ca dara amul. Jaam bu ko neex mën na laa defal lu ko soob te yoonu kenn du ca nekk. Waaye bépp jëmm boo xam ne bii doyadil nga ci Yàlla tànnal boppam, sopp ko, jox ko kàttan, jox ko yërmande, gërëm ko, woyofal nga lu Yàlla diisal. Réere gi ñu réere mbirum rububiya ak ubudiya mooy li ko waral. Te Allahu la muhaqqiba li hukmihi. Xanaa gis ngeen ne nee ñu Muhammad sallallahu taala wa sallam moom dong, moom jëmmam moo tax suñu borom bind lépp lu mu bind. Xanaa kon ki tax suñu borom bind jaam ñëpp, dara jaam ëppante naag noonam yi nga xam ne mësuñoo def dara lu ko soob, lu ko neex, mësuñoo sàkk yërmandeem, mësuñoo ko nangoo ak nguuram, mësuñu koo jaamu. Xanaa man mu nekk ci diggante boobu fi la gën a leen te war a fa la mën a yem. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn nit ci sama xeet wi dana ramm yomal xiyaam lu toll ne giir Rabiata gépp ak giir Mudar gépp, maanaam lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp, kenn nit dana leen ramm yomal xiyaam. Nee ñu law kusfu sirrul wali la ubida. Waxoon naa sànq ne waxuma xutbul xaws, wali ci boppam rek laa ne. Ku ne du wali la mooy taxal nga ne xaritu Yàlla la, taxal nga ne aji texe la yomal xiyaam, taxal nga ne borom mujj bu rafet la. Kon wilaaya ci boppam ko Yàlla jox, jox na la lu rëy. Waaye nag awliyaaw yëpp ay martaba la ñu amee, martaba yoo xam ne dafa wuute ni nit ñi ëppantee wërsëg, ni ñu ëppantee ay fan, ni ñu ëppantee daraja. Ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li, nga xam ne ruux bi def yëpp ci loxoom lay nekk, nga xam ne xeli picc yi mu ngi mu tiim, nga xam ne wund du rey janax mukk lu dul ci ndigalam. Buñ ko waxee ku ko xamul dafay daal di defe ne dañ ko bëgg a jaawaleeg Yàlla, te loolu du dara ci Yàlla. Ndax am na ci awliyaaw yi ku ne bu la suñu borom joxoon yaqin ba mu jeex, bu la suñu borom mayoon nga ramm jaam ñëpp, ku gëm ak ku gëmul yëpp it, daanaka buñ ko seetee ci Yàlla li mu amee joxu la dara. Kon nag Yàlla dafa bari la te yaatu. Kon bu Sëñ Tuubaa ne xazaa'in rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri al aza dunya wa uxra wa barsaxu, dana yëm ñëpp. Nee na manga seeni boroomam, suñu borom ubbil na ko ko, te àddina ak alaaxira ak barsaq soral na ko lor. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, da ngeen ma jéggal ndax fi ma nekk maa ngi miir te sama dama wérul. Waxtaan wi gàtt na, bëggoon naa wéy ba du set wala mu jege lool, waaye nag fi mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi ba léegi moo ne ci man. Li ma bëggoon wax yëpp, na ma ko bëggoon waxee, mënuma ko waxee. Li ma bëggoon wax yëpp it, matul. Ngeen jéggal ma kon rek, bu tàll ni ñaan Yàlla na suñu borom def dëgg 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 taalibe. Yàlla na suñu borom def nu bokk ca way xettali ku ñuy xettali ji ëllëg. Yàlla na suñu borom boole ci borom daraja yi ëllëg. Yàlla na nu fegal mépp ndog. Yàlla na nu won aw yoonam. Yàlla na nu booleeg ay soppeem. Yàlla na nu defal mujj bu rafet. Yàlla na neexal suñu àddina ak suñu àllaaxira te xiir nu ci boppam. Lépp lu ñu yàqal, Yàlla na nu suñu borom féewaleeg moom. Bépp jullit, Yàlla na defal sutura àddina ak àllaaxira, mucc àddina ak àllaaxira, jàmm àddina ak àllaaxira, texe àddina ak àllaaxira, aajo ji faju ak mbir mu jub bi jaay sayyidil wujud wa alami suhud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تتركنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عدوا إلا أهلكته فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات والله طول لنا عمرنا صحح لنا برنا ورشد والتوفيق يا الله ودمر كل أعداء صدر بنا قبل رسولنا يا الله ولا ومن على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم ثابت يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبة قبلت مع ندمة وفعل مع زوجة فلد الدين وكملا كل ما ننهو ونكتب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسرا كل ذي تأثير يا الله واسلك بنا نهج رشد وقتنا زلنا وقتنا الجن والشيطان يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهواء والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشر وترفع لنا بها على الدرجات وتبلغنا باقي الغايات من جميع الخيرات بلا تبلغ. اللهم صل على مفرج القلوب مولانا محمد وعلى وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرخاء وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبينا
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay.